Ci kër gi benn li ñuy jàng yépp ci biir kër gi la ñu nekk di jàng mission catholique bi nekk ci wetam foofu Bambey. Sama waajuru góor, am naa gëm-gëm boo xam ne ci moom ne su ko sëñ Mourtala waxoon ne bàyyil njàng bi ñii di jàng fële, dañuy yem fi nga koy def, ndax ba mu koy indi, ba mu fi indi, nga xam mën naa wax ne keroog mooy boobu tout tànk laa, ci laa njëkk a gis jëmmu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaye li may doon doon xale, kàddu yi nga xam ne jokkalante nañ ko, maa ngi koy fàttaliku ba bis ni tey. Kon dafa mel ni daf ñu jébbaloon Cheikh Mouhamadou Mourtada, ba waral bi nga xamee dem naa ba yëg ne dama war a jébbalu, ndax dama gëm ne murit moom day baax nga wut ab wasila. Man ci sama coobare ko ma wax ko, mu ne ma, ma ne ko rek ndigal laay sàkku. Mu ne ma ndigal li ma lay jox mooy demal nga jébbalu ci Sëriñ Maam Mor mi. Kon loolu moo tax bi ma bokkee ci délégation bi, bëgguma woon sax jël kàddu. Su ma jëlee kàddu, ku bokk ci kër gi rek te bëggewu ma ko noonu, ndax président Diomaye bëggewu ko noonu, Ousmane Sonko bëggewu ko noonu. Dañuy bëgg toujours fu ñu nekk, te sëñ Maam Mor it bëggewu ko noonu, ndax am na lu ñu jot a xam ci moom ci taxawaay. Mission bi mu yore, mission de service public la, ndax service public de l'éducation, état bi moom mooy réglementé, mooy yore lépp, waaye kuréel yi bépp buy dugg ci loolu da ngay dugg, da ngay tàbbi ci fànn boobu. Moo tax dafa mës a nekk sëriñ buy takkale, du boole mukk lu bokk, lu ci nekk da koy jox cër ba ci war. Moo tax bëgguñu woon a ñëwee ci anam boobu, moo tax ñu leeral loolu, ndax am na lu bari nag, wax dëgg Yàlla, loo xam ne ñu ngi koy jàng ci moom, ci doxinam ak ci taxawaayam. Beneen firnde bi ma ciy jot rek mooy biñ ma defee ministre, dama waaxu dem ba ci moom yëgal ko ko. Xam naa ndax yëg na ko, waaye ñun murit dafa am lu ñuy doxe. Ba ma ñëwee mu ne ma leen laa lay dénk. Booba sax sama cabinet ñu bari nga fi nekkoon, am na benn télé bu ko doon jàllale. Mu ne ma li ma lay dénk mooy na nga xam fi nga bokk. Nit fépp foo bokk da nga war a doon royukaay, ndax lépp looy def amaana mu te jox nañu koy secteur bi. Yàlla dogal su ma ko xamee woon nii sax tey ci ex ñuy wax, kon damay ànd ak ki nga xam ne moom lañ dénk programme de microfinance islamique, te tey ñu soppi ko, tuddee ko Fonds de développement de la microfinance islamique. Am na lu wax, am na yéen ñu sàkku ci état bi jàppale leen, sox wax ngir ci wax. Ma di leen xamal ne état bi, incha Allah, ci fànn boobu dinañ leen jàppale, ndax jël nañu engagement yi. Président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko jox nañu ay orientation yu clair. Diomaye jox nañu orientation bi, premier ministre Ousmane Sonko jox nañu instruction bi. Léegi jëfe rek moo ci des. Ma bëgg a wax étudiants yi, li nga xam ne moom laa demoon ci taxawal fële ci Djilor ak ci Passy ak ci Dioñik, ay dëkk yu nekk foofu biir Foundiougne, muy ay coopérative yoo xam ne dañ leen war a financer. May wax étudiants UCAB yi, mën nañu jël étudiants yi nga xam ne génn nañ te amaguñu liggéey, ñu taxawal ay coopérative productive solidaire, ñu indi ko, dinañu ko financer. Loolu yaatal nañ ko, ndax war nañ cee def lu tolloog 1000 ci biir at mi rek ci ay coopérative yoo xam dañ leen taxawal, financer leen, gunge leen, ñu mën a créer ay emploi yoo xam ne dafay tax dafay tàgg. Ci loolu ma di leen wax itam ne am na projet yoo xam ne wax nañ ko, buñ ko indee dinañ ko jàngat, jox ko techniciens yi. Su amee lu ci xaw a méngoowul ak ni ñu ko bëggee, ñu xool nan la ñuy toppee loolu ba ñoom ak ñun ñu bokk bëgg-bëgg, su ko defee ñu financé ko. Kon loolu mënuñu ko war a ñàkk wax, nga xam ne buñ ci taxawee amaana du ñu gis ab ministre boo xam ne ci côté privé taalibe sëriñ bi la, waaye dinañ mën a gis ne ah, ab ministre de la République moom moo wax.
Kon loolu mënuñu ko woon a ñàkk wax, di leen wax ne yaatal nañu liggéey bi pour ndaw yi am ay xëy, ba boole nañ ci mbooleem daayira yi, woo nañ leen daayira yi pour ñu am ay coopérative productive solidaire. Woo nañu mbooleem kuréelu artisan yi ak mbooloom kuréelu diplômé yi. Su ñu ñëwee, incha Allah, waajal nañ ko waaj boo xam ne dañ ko teg ci lu dëgër, ndax kuréel yi yore xaalis yëpp wax nañoo ñoom, xaatim ak ñoom, ba laaj nañ leen 687 milliards yoo xam ne dañ koy dugal ci wàllu xëyum ndaw ñi ak ci wàllu liggéey yi nga xam ne dañuy lëkkaloo di booloo. Kon loolu rek laa ko mën a wax pour bañ a guddal.